Salaamaaleykum sénégalais yi, alhamdulilah bi nixmati, alhamdulilah ala kulli haal, alhamdulilahi rahmani rahim, alhamdulilahi rabbil alamin. Seydina Ousmane Sonko mu sell mi jël na avion dem Rwanda, ñu ngi ci sant Yàlla. 2021 la ñu récupéré passeport am, ni ko yow dootoo dem, dootoo dikk, terroriste nga, force occulte nga, lu ne jiñ nañ ko ci réew mi. Waaye booba Yàlla ay dogalam. 2024 Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye, président bi Macky Sall, avion bi mu yoroon tey jii ñoom ñoo ko yor. Maître Bamba Cissé, maître Clédor Ciré ak ñi ngeen àndaloon seen pôle avocat yi, ngeen dajay coono, ñu dóor leen ay lacrymogène ci loo xam ne xam ngeen ni lii état bi di def doole lay jaay, waaye du dëgg. Ci ndigalu Antoine Félix Diome, Ismaïla Madior Fall, président Macky Sall, ngeen ànd teg nag ay gouverneur ak i préfet, ngeen salfaañe ak sénégalais yi, tëj ñenn ñi, ñenn ñi ngeen jàpp mborom sénégalais ca Parcelles Assainies, ndaw la laxasoo drapeau Sénégal, ñu diir ko laqatu ci ginnaaw oto, ni ko tuyi bal, mu ni këpp deret ji xel li, ay ndawam jàppoo ko di sekkar la ilaha illallah. Xam ni lii doy na waar. Allahu akbar min kulli karimin. Lu Yàlla jeexal mu jeex, lu Yàlla commencé dana yegg, lu Yàlla bëgg mu dem dina dem, lu Yàlla bëgg mu dakk dina taxaw. Président Macky Sall, yaa ngi nga àndaloon ak sa yéene ci réew mi, ak sa yéene li nga bëggoon ci Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, lépp ci lu bon def nga ko, li nga mën ci lu bon def nga ko, ñi nga àndaloon li mën ci lu bon wax nañu ko, pexe yi ngeen amoon pour sànq ko def ngeen ko, fa ngeen mënoon a yem ngeen yem. Yàlla suñ borom mën a commencé fi mu bëgg a commencé, moom dogal ñoom ñu yor réew mi 2024. 2023 ngeen di commandé réew mi, patriote yu bari sëngeem aku naqar. Seydina Ousmane ne ci kaso bi, Bassirou Diomaye ne ci kaso bi, junni doomu aadama nekk ci kaso bi, Ismaïla Madior Fall di nekk nu mu ko neexee, Antoine Félix Diome di ñoyti ñoyti, yaakaar ni seen nguur gi dootul dakk. Suñu borom ni leen 2024 bii di ñëw dey, lu ngeen di def na rafet, ndax da ngeen di jeexal. Allahu akbar min kulli karimin akramu. Lu Yàlla namu dana am, lu mu bëgg mu jeex dana dakk. Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, jàmbaari fàkk tëdd ji, gaynde gu mag gi, ki nu jiiñ lépp ci réew mi, taxal ko, tuumal ko. Xoolama sunu baay Moustapha Diakhaté buy wax si Ousmane Sonko day mel ni kuy naan ay xal. Xoolama sunu baay Madiambal Diagne. Suba incha Allahu rabbi la maître Bamba Cissé wax pôle d'avocat yi dinañ la jàmbal suba, indi la say dossier, topp la ci yoon, ndax li nga bañ Ousmane Sonko lan la. Bàyyi leen xel Yàlla ci jaamam yi, jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi. Nu doomu aadama mel na nga ci xool Yàlla mi ko bind. Ngeen jàpp Ousmane Sonko mel ni daal dafa juddoowul ci réew mi, wala dëkk fi, wala mu fi ndey, wala mu fi bàyyi. Fii la juddoo ci réew mi, bokke fépp nag, foo laalam na fa mbokk, ñëpp day bokkam. Mu am sañ-sañ ci réew mi, amuk bëgg, am yaakaar ci Sénégal yi te bëgg koo defar te man ko itam, am xam-xam bi, ndaw ñu topp ci ginnaawam te am ci moom yaakaar. Ngeen ne du fi amee, ndax lan? Seen bëgg-bëgg bopp, di sàcc alalu askan wi, di tëj Sénégalais yi, di leen rey. Seen nguur la ñu am ay takk der yu dem, ay Fulbert Sambou, ay Mancabou. Xoolama ku mel ni imam Alioune Badara Ndaw, Yàlla ko Yàlla yërëm, Yàlla ko Yàlla xare aljanna. Ku mel ni Mouhamadou Mouhamed Ndiaye naan am na ñu ne fekk ay armes yu ñu fekk kër imam Alioune Badara Ndaw, di lim ay tur yu ay Mouhamad Bun Junwaar, di tudd tur yoo xam ne kenn xamul fu nu tëgg, ñu ne paa bi terroriste la. Koo xam ne xalimaam la yoroon di jàngale alxuraan, mu ni àdduna bii day bu dee looloy terroriste, sama dooram dërëm yi may for ak sama mbakken su ndaw si teg naa ko ci te duma ko bàyyi.